حساب يا سميع، واغفر لكل ذي تعلق بيا، وحققا سعادتي يا ربي يا، والتف بنا وقونا وكن لنا، وهب لنا حسن الختام ربنا، وصليا على نبي وسلم، واقض به حاجة كل مسلم، وصليا على نبي وسلم، واقض به حاجة كل مسلم. ودود كن لي أبدا بالود، ولتامني عن درر وكد. ودود كن لي أبدا بالود، ولتامني عن درر وكد. ودود كن لي أبدا بالود، ولتامني عن درر وكد. ما عني الأذى ودررا، مني تقبت الحسان دررا. إلي أقبل الجزاء باقي، مع جزاء فرحة السباقي. كسبي توحيد ومت للنبي، عليه تسليما غفور المذنبين. اغفر بجاه المصطفى لكل من أحبني لوجه مالك الزمن. نافع بإنفع كل من تعلقا، يا من هداني بنبي وأرلقا. أسألك الجنة بالمختار، لمن يلوذ بي الستار. لوجهك الكريم هب لي كل ما طلبته منك وكل علما. لك خطابي موقنا بأني قل وإب فائز بالمن. هديتني هداية الهداة، ولي قلت منية السعادات. لينت لي بالمصطفى القلوب، ولي بكن توصل المطلوب. يجود لي كن فيكون منك، بما يسر قد رديت عنك. دبت الكريم وخراي طيب، بجاه من سمعته المطيب. يقود للمختار والآل ما شهابي قرا يقيني تما. على الذي رافقني في سيري، صلاة باق ليجود ميري. اكتب لمن أخذ وردي يا كريم، مستعملا به ثوابا لا يريم. يا ربي اجعل المريدين معا في حصنك الحصين وسم الأجمع. ملك جميعهم نفوسهم بلا سيء يدور والمساء يقبلا. اغفر لكل من إلا مالا، وأن يدي له تساسي مالا. نفعتني فانفع بي العيالا، يا من هو الأمير والأقيالا. كن لي بما يفوق كل سني، يا خير مغن متف بالمن. مد سلاميك بخير ودي، لمن مها عن الأذى كالكدي. مد سلاميك بخير ودي، لمن مها عن الأذى كالكدي. Jërëjëf Seexi Bamba yaa mata àndal, ku la am dootul ñàkk bay ñeetaani. Jërëjëf Seexi Bamba yaa mata àndal, ku la am dootul ñàkk bay ñeetaani. Bamba yaa jar di xëy di gontu ba far dee yow. Yaa defal Yàlla lépp lum santaane. Yaa defal Mustafa la xawsu ya tànnoon. Yaa di xayrul xadiimi fi diwaani. Yow gërëm loo nga Yàlla, teg ca gërëm loo ngën gi yonen, walaay yow yaay waane. Yow gërëm loo nga Yàlla, teg ca gërëm loo ngën gi yonen, walaay yow yaay waane. Sëriñ Bamba du seen mappandoo, du seen maas. Na ngeen déglu mbindam mi borom aras maas. Gëmunu nun ku dul Xadim, mooy ki ñu saf te moonu yéem. Na ñépp dal maase ni xiim, ma jóg taway fi Ahmadu. Gëmunu nun ku dul Xadim, Mooy ki ñu saf te moonu yéem, na ñépp dal maase ni xiim, ma jóg ta way fi Ahmadu. Tey jii la neex ku nekk ñëw jël sëb sëriñ jaaj ca kaw, ba jóg jotee kenn taxaw, te moo di mbër ma Ahmadu. Tey jii la neex ku nekk ñëw jël sëb sëriñ jaaj ca kaw, ba jóg jotee kenn taxaw, te moo di mbër ma Ahmadu. Ñañ jële woon ca seeni kër, dajale leen fa biro Ndar, ñoom ñépp a weddi Yàlla far, bam des ko Makka Ahmadu. Cey booba bis lu ne fa am, am te ñu tiit ba fër gëlëm, yii gaay di yuuxu bëgga dem, ku nekk jiital Ahmadu. Ñii soppi ay kaala musóor, ñii jël kurs ya di ko yor, ku nekk naa Yàlla du buur. Man waaru naa ci Ahmadu, moo siñe Allahu ahad, toftal ca Allahu samad, naalam yelit walam yuulat, jàmbaar ja daalay Ahmadu. Xoolal ku dëddu waa këram, tabbi ci géej di wut ngërëm, dëddub dërëm gàddub deram, fu ne la julli Ahmadu. Julli na fii ba baafali Borom Tuuba, maa yomba it moo fa julli, la baax ga moo ko jëli, indi ci réew mi Ahmadu. Moom la ñu yóbbu woon Dakar, rabbu yu ñaw di ko fa xaar, mu ne ca néeg bay jàngi saar. Wallaahi kenn du Ahmadu. Moom la ñu yóbbu woon Dakar, Sëriñu Seex Ibra Faal, moom la ñu yóbbu woon Dakar. Moom la ñu yóbbu woon Dakar, Sëriñu Maam Cerno Ibra Faati, moom la ñu yóbbu woon Dakar. Moom la ñu yóbbu woon Dakar, Sëriñu Seex Masamba Mbàkke, moom la ñu yóbbu woon Dakar, rabbu yu ñaw di ko fa xaar, mu ne ca néeg bay jàngi saar. Wallaahi kenn du Ahmadu. Sëriñ si ñii su munu lañ, am na ci ñoom robon lañ, ñii di isib, ñii ni su lañ, kaamil bu mat bay Ahmadu. Taal bu fi takk bay bërëx, dex gu fi fees bay ballu ndox, barkeb Xadiima tax mu dox, jot nañu xam ko Ahmadu. Saayir si rek da koy misaal, yoonam wi yoon yépp la suul, jumaam ji yéem na Sénégal te yéem na ñépp Ahmadu. Dëkkama raw ci dëkk yi, dongaam yi man ci donga yi. Dëkkama raw ci dëkk yi, dongaam yi man ci donga yi. Dëkkama raw ci dëkk yi, dongaam yi man ci donga yi. Boole na mboolem tagg yi, maasam amul ci Ahmadu. Adduna Yàlla ko ko jox, ku ko fi am moo la ko jox. Ku falu tey jii bay wari gox, Tuuba nga dem ci Ahmadu. Adduna Yàlla ko ko jox, ku ko fi am moo la ko jox. Ku falu tey jii bay wari gox, Tuuba nga dem ci Ahmadu. Sengoor Sëriñ Fallu ko fal, Sengoor Sëriñ Fallu ko fal, Juuf Baylaat moo ko jafal, Lay Wadd Maam Saala ko jël, jébbal ko baayam Ahmadu. Sengoor Sëriñ Fallu ko fal, Juuf Baylaat moo ko jafal, Lay Wadd Maam Saala ko jël, jébbal ko baayam Ahmadu. Adduna bi Bamba fi man, adduna bi Bamba fi man, laaxira yit mooy ka fa man. Fii ku fi yeewu def ni man, jébbal sa lépp Ahmadu. Adduna bi Bamba fi man, laaxira yit mooy ka fa man. Fii ku fi yeewu def ni man, jébbal sa lépp Ahmadu. Bim dellu see fu ne jàkka yaa nga fa sampe tey, ñuy sant rek ku ne jàmma xew ci sa diine tey.
Bim dellusee fu ne jàkka yaa nga fa sampe tey, ñuy sant rek ku ne jàmma xew ci sa diine tey. Ritali laawoo alal xadim dikk Yàlla may. Wax leen jërëjëf Serigne Touba, wax leen jërëjëf Serigne Touba, wax leen jërëjëf Serigne Touba. Yow sa jëf na ko Yàlla fay. Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall moo di rijaalu laay. Dem na di wër ba gis naan ahlu laay. Ba mu gisee Sëriñ Bamba dafa nërmeelu, jébbal ko boppam ni ko yow laa wóolu. Seexul Xadim noon na, Seexul Xadim noon na, Seexul Xadim noon na, sunu baay Seex Ibra Faal la gore. Lum baax le man la ko jox, lum baax le man la ko jox, lum baax le man la ko jox. Saadix la, moo bari ngëm. Jaaraama Cheikh Ibra Fall, jaaraama Cheikh Ibra Fall, jaaraama Cheikh Ibra Fall, jaaraama Cheikh Ibra Fall. War na képp kuy jullit ku mu mën a doon. Jëbbi Fall ak Njoro Njaay, cër nga leen ca lañ la jaay. Lamp maam Seynabu Njaay, Cheikh Ibrahima Aboori Sall. Ana soppey Cheikh Ibra Fall, def leen ni ñu màggal ko. May sa biige Kumba Fall, sunu waajay Aboori Jaal. Ana soppey Cheikh Ibra Fall, ana soppey Cheikh Ibra Fall, def leen ni ñu màggal ko. May sa biige Kumba Fall, sunu waajay Aboori Jaal. Lampu Fall borom gaawaan, lampu Fall borom gaawaan, borom daaru ak mannaan. Seex Ahmadu Ndumbe Xabaan, ñiiri jaal moo leen seexal. Soxna Jaara moo jara way, Soxna Jaara moo jara way, Soxna Jaara moo jara roy. Bamba doom ja moo mata ngoy, baña bàyyi tey sellal. Mbër mu yëkkatiim loxoom taxawal diine lislaam, àndul ak lu dul xalimaam, yéeg ca kaw tundu jeewal. Soxna Jaara ak njukkalam, Soxna Jaara ak njukkalam, ay xalima manu koolima. Géej bàjja ba moom la mu lëm, moo ëpp la mu feeñal. Xamal ni géej xamulum njool, doy na ca taxaw di ko xool. Maa nga am yow xaritum mool, mu getti andim ndawal. Bamba di mool ba manum ndox, moo wàcci gaal jogi cay doo kabbar ñu sox ay soox. Bay bay laat borom belal, limal soxna Maryama, maam Jaara gàcca ngalaama. Ku fi baax ci sa dooma, ay seexam dañuy seexale. Man de bëgg naa Bamba, bëgg le ko lampam ba. Man de bëgg naa Bamba, bëgg le ko lampam ba, bëgg le ko soppem ba. Mustafa ma bur baaxal, baayu Fatima Zeynabo, baayu Roqaya Kalsoom, surtout asi maqaalib. Suñu yonen mooy noobal bi. Ana soppey Rasulillahi, ana soppey Rasulullahi, def leen ni ñu màggal ko. Rasulullahi suñu yonen bi, suñu yonen bi mooy noobal bi. Ana soppey Rasulillahi, ana soppey Rasulillahi, def leen ni ñu màggal ko. Bàyyi Fatima Kalsoom, sunu yonen mooy noobal bi. Ana soppey Sëñ Fallu Mbakke, ana soppey Sëñ Fallu Mbakke, def leen ni ñu màggal ko. Fallu Galas baayu mbeen, Sëriñ Falloy aboori jaal. Ana soppey Sëñ Saaliwu, ana soppey Sëñ Saaliwu, jóg leen taxaw ñu màggal ko. Baay Saal borom xel koom, sunu waajey aboori jaal. Ana soppey Seex Saaliwu, Ana soppey Seex Saaliwu, jóg leen taxaw ñu màggal ko, Baay Saal borom xel koom, sunu waajay aboori jaal, góor la géer la teegar la, aka teel a xam Yàlla, moo liggéey bur Yàlla fay ko, Sëriñ Saaliwu bari ndam. Déglu leen ma bàkkati mbër, borom jannatul maawa, Yàlla moo nu ko tànnal, sunu waajay aboori jaal. Déglu leen ma bàkkati mbër, mbër mu tëdd Daaru Minan, Seex Basiiru Mbàkke la kay, mooy sëtub Soxna Jaara, góor la géer la teegar la, aka teel a xam Yàlla, moo liggéey bur Yàlla fay ko, Sëriñ Saaliwu bari ndam, moo liggéey bur Yàlla fay ko.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin al makin, wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain ila yawmi din. Wa radiyallahu an cheikhina wa wasilatina Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, nafaana Allahu bi barakaatihi, amin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Naaw ba nu santee sunu Borom subhanahu wa taala, di julli ci yonentam bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam, di feddali sunu gëm ak sunu wóolu ak sunu yaakaar ci Mawlaana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Ginnaaw loolu, noo ngi